Gis naa ni li ëpp solo mooy ñi nekk diggante 24 40 ans. 24 40 ans, loolu jeune la. 24 40 ans jeune la. Ma gis ni ñun demi vieux yi, 40 59 ans ñoo ci tegu. Ci statistique yi génn ci graphique bi. Ma gis ni 18 24 bi mooy ñëw après, waaye 18 24 bi waroon nañ ci am lu ëpp loolu fuuf. Man li ma gëm, 18 24 bi, parce que 18 24 bi, 100 yoo jël, 80 yi suñu njaboot la. Ñun la ñu bëgg, ñun la ñuy fooye, ñun la ñuy waxtaanee. Kon niveau sensibilisation am na liggéey buñ ci war a defaat bu gën a yaatu, ba nga xam ne balaa ñu naan fii ak 31 octobre, 18 24 bi sax mooy ëpp foofu 24 40 bi. Waaye ciblage boobu aussi am na ci solo. Kon message bi daal, message yu engagement la, message yu discipline la, message yu sérénité la, sérénité, message yu aussi formation, parce que loolu mooy suñu chantier ci bokk na ci suñu chantier yu gën a rëy, mooy njaboot gi, macha Allah, takku na lool, alhamdulilah. Te ñu gis ñi ndaw ñee ci ëpp. Waaye damay faral di wax ni Pastef dafa di parti boo xam ne dafa juddu rek dox, ndax mayuñu ñu fu ñu amee taawu jàng toog, jàng raam, jàng taxaw. Pastef dafa judd 2014, 2000, fin 2015 la persécution bi commencé, 2016 ak sama radiation, noonu noonu ba li fi xew diggante 2021 2024. Donc li ñu namoon dëgg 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 ci former militant yi, parce que militant bi mën a jëriñ parti moom, parti am dëgg mooy militant bu am formation, xam lan mooy parti bi, xam lan mooy projet bi, xam lan mooy suñu approche sociale et sociétale. Yooyu yëpp dafa am solo. Loolu nag dinañ ci jublu bu baax, wala commencé na sax, mais damay ñaan militants yi aussi, dama leen di ñaan bu ñuy def les sessions de formation, ñoom nañu inscrire dugg ci. Jamono ji ñu toll, formation aajuwul forcément rek nga jóg ne maa ngi dem ci siège ba. Siège bi sax mënul jël des centaines de personnes, mais formation en ligne yi, formation virtuelle bi, mais également auto formation bi, parce que loolu baax na. Auto formation mooy militant bu ne la nga xam ne mooy discours parti bi depuis 2014 bi ñu ko créé ba léegi te soppikuwul benn yoon. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Bu amee parti bu soppiku wala kilifa bu soppiku ci wax ak ci gëm-gëm, Pastef bokku ci. Lañ doon wax bu ñuy door ba tey ji moom la ñuy wax ci lépp lu jëm ci ni ñu war a yoree état ak li ñu war a def pour soppi réew mi. Kon loolu bokk na ci lu gën a yombal formation bi, mooy militants yi di dem ci loolu, déglu lan mooy woon waxtaanu Ousmane Sonko, lan moo doon waxtaanu El Hadj Malick, lan moo doon waxtaanu Birame Souleye, keneen ak keneen, ñoom Ayib Daffé, ñoom Amadou Ba, ñoom Fadilou Keita. Vraiment ñu dellu ci loolu. Loolu ci auto formation la bokk. Mais su parti bi aussi di def formation yi, que nit ñi inscrire massivement en ligne, parce que une heure de temps boo def ci formation bi dina la yokk lu bëree bëree bëri bëri. Te parti bi yeggagul, day door. Loolu dafa bëgg nit ñi xam ko. Lii ñuy def nii transition la. Mandat bi mandat de transition la woon, parce que bu ñu fàtte ni 2022 2023 bi ñu demee ba ma xam ni ala kulli xaal gars yi dinañu seen pexe, dinañ ci dem ba jeex pour man ma bañ a doon candidat. Dafa am lu mu waxtaanoon ak nit ñi, ne leen mbir mi mun na jafe, waaye li am solo mooy nañu fexe ba jàllale projet bi. Jàllale nag mun nga ko jàllale, du tekki nag boo xasee ba jàll ci beneen fànn bi joo fi am jafe-jafe. Waaye jafe-jafe yooyu ngay am, yi nga doon dund ci jamono opposition moo ko yées foofu. Ak lu munti am tey, suñu comparé tey fi ñu toog nii ak 2000 à partir de juillet 2023, 28 juillet 2023, ak avant loolu sax, mais mun naa ne 28 juillet 2023 mooy sama arrestation man. Bu ñu comparé diggante jamono jooju nga xam ne kaso la ñu xamoon, grève de la faim, bracelet électronique, parti bu ñu tas, kon war nañu dellu sant Yàlla. Kon jàllale bi jàllale nañu ba tey ñu ngi am suñu afia, yor suñu parti politique, doon parti bi gën a am doole ci Sénégal, ba képp kuy opposé wu fàtte nga ni sax ñun duñu président de la République, parce que ñoom ñëpp benn menace ñu gis mooy parti bi. Ñoom ñëpp nee nañ ku jàkkaarloog moom ci élection sa ñàkk leer na. Kon Transition la ñu nekk, jàllale nañu projet bi. Am na jafe-jafe yoo xam ne njortoon nañ ni mën na am, waaye ñu ngi koy gérer de manière intelligente. Lépp loo xam ne ndëgg sërëxal la boo xam ne laloon nañ ko, Yàlla jàppale nañ ko ba teggi nañ ko ba tey ji, te noonu lay demee fii ba 2029 ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Ña doon def seeni pexe, ñoom ñoo mujj nekk tey ci ay jafe-jafe, ndax seen pexe bu sotti woon tey duñu toog fii di wax.
Incha Allah.
Kon transition bi dina jeex ci lu yàggut, incha Allah. Waaye ci jàngat bi ñu jàngat ci 2 at yi, mooy parti bu war a yor nguur tam te bëgg koo tee lu yàgg, faw mu am militant yu mat, yu doy, yoo xam ne mate nañ lu ñu leen doyee ci yor réew mi ci bépp responsabilité nag. Te loolu formation bokk na lu ko mën a yombal. Moo tax ci 2 at yi, man mën naa sax ci at ak genn wàll bi ñu jëm, parti bi dina accélérer la formation des militants ci bépp xeetu doxalin boo xam ne day ànd ak politique, waaye day ànd ak réew mi. Loolu moom ñuy wax militants yi rek nañu xam ni te sax am formation boobu bu ñu ko accélérer, peut-être yenn rëcc-rëcc yi nga xam ne ñu ngi koy naqarlu yenn saa yi ci communication wala ci internet bi wala ci yeneen ak yeneen, yooyu yëpp nañ ko dabu bu baax a baax, incha Allah.
Merci beaucoup, président. Kàddu yi rafet na, ñoo ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay. Suba yaakaar naa formation dina am fële ca Mbour ak waa Mbour ak waa Saly. Waa parti bi danañ ca dem te ndaw yi dégg naa, dégg nañ sa wax, dinañ ci dem. Président, tey on parle de nouveauté, ñoo ngi ci Jotna TV et je pense que li dëgmal Jotna, li waral Jotna mooy bi ñu boycotté Pastef ne du dem benn plateau, si lañ indi Jotna TV teg. Quand on parle de relance, donc Jotna dafa bokk ci li nga xam ne dëgmal na nouveauté yi Pastef indi, muy premier média parti fii ci Sénégal. Président, dafa am ñu ñuy seetaan nekkuñu Sénégal, ñu leen woowee waa diaspora. Gis nañ la tey nga ñëw ci say ndaw, enrôler leen fii ci Sénégal. Tey lan nga leen di wax par rapport ak massification bi, par rapport ak élan nouveau bi?
Donc xam nga diaspora bi moom dafa di pàcc boo xam ne, comme d'habitude, toujours mention spéciale, mention spéciale ci seen taxawaay, mention spéciale ci seen rôle de vigie, mention spéciale ci seen capacité à répondre à chaque fois que le parti appelle. Sànq rek bi ñu xool statistiques yi, ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy les inscriptions en ligne, li ci taxawaayu diaspora bi déjà taxawaay bu ama am solo. Kon diaspora bi toujours dama naan du ñu li ñu représenté ci Pastef, def naa ñoom xam nañ ko, Pastef xam na ko, Sénégal yëpp xam na ko. Dañ leen di gën a soññ rek ñu continuer liggéey bi, parce que amaan na 2024 bi Yàlla di teg loxo réew mi suñu loxo, ñun ñi ñëpp xalaatuñu woon ni mbir mi mun na demee nii. Te léeg-léeg mun na dem ba am jur peut-être des sentiments de découragement wala yu demee, mais tey la ñu war a gën a am courage ci def li ñuy def, parce que soxna si Yàlla, man sama conviction mooy Yàlla li war a defar Sénégal da koo lënkaleeg projet Pastef. Waaye nag lu baax foo mu jaar ci ay étapes, ay péripéties, ay épreuves. Mosoo gis lu gaaw lu yomb, mosoo ko gis. Xoolal diine yi rek yiñ ci gën a miin fii, muy diine chrétienne, muy diine islam. Lan la yonent yooyu dajul? Lan la nit diine yooyu dajul? Mais tey fu mu mujje? Ñaari diine yooyu boo leen dajalee, peut-être nu mu tuuti tuuti dina def 60 % ou 70 % de l'humanité. Kon jaar-jaar yi, man avec le recul, dafa gën a renforcer sama conviction que Yàlla li mu namm ci Sénégal da koy jaarale ci loxo Pastef, incha Allah. Te commencé nañ ko déjà, parce que mënoon nañu bokk ci li nekk ci di ci liggéey, déception am, ñu ne Pastef la, waaye kenn du ne Pastef la, parce que Pastef bi mu demee ba gis ni mbir mi jubluwul ci li ñu waxante woon ak Sénégal, Pastef dafa ne déedéet, lànk ba tëdd ci suuf, parce que Pastef moo tax a wax ak Sénégalais yi, Pastef moo jaay Sénégalais projet. Moo tax tey Sénégalais yi ràññe nañu ñan ñoo bugg soppiku am ci réew mi, ñan ñoo bugg caaxaan ci ni ñu yoree réew mi jeex, randal alal réew mi jeex, jaay réew mi tubaab yi jeex.
Ñan ñoo bëgg fexe ba alal réew mi ñu téye ko ci réew mi, suñu ressource naturelle ñu yoraat ko? Ñan ñoo bëgg transparence dans la gestion publique? Ñan ñoo bëgg souveraineté? Loolu léegi leer na ci bopp sénégalais bu ne, te ñëpp xam nañ ni Pastef la. Ndax Pastef bu nangu woon leneen, tey ma nga fi mu toogoon, problème du am. Kon tey la ñu war a gën a am ñun farlu ak pas-pas ci ni gannaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi ci yoon bu baax bi. Ay weer a ci des, te man li ma gëm, te loolu mi ngi ci li ñuy liggéey ñun ñëpp, élection bu amati Sénégal, doore ko ci élection locale bii di ñëw, incha Allah. Référendum bu dee am na.
Incha Allah.
Parce que ñun ñëpp xam nañ ni ay tappale la rek pour gagner du temps, waaye kenn fas yéene fi organiser référendum. Ñun ñëpp xam nañ ko, ay tappale la. Ma profité ci wax ni ñii di opposé wu te foog ni ñoom Pastef ak Ousmane Sonko la ñuy opposé wu, ñoom ñoo doon wax référendum. Léegi nañu dem laaj ki yor mbir yi ne ko kañ lay organiser référendum, parce que Sénégalais yi laaj nañ ko. Parce que Sénégalais yi dañoo d'accord ak constitution boobu. Nañu gaaw taxawal référendum. Mais muy référendum, muy élection locale, muy élection législative bu dee nar na amaat ci diggante bi, waxuma laa nag 2029, amul benn élection boo xam ne war dina am Sénégal te du doon une victoire éclatante de Pastef ak ñi mu ànd ak. De Pastef ak ñi mu ànd ak. Loolu nag diaspora bi daf ci am rôle bu am solo. Kon ñu ngi gën a soññ mbokk diaspora bi, donte xam nañ ni cër bi ñu am ci parti bi depuis bi ñu nekk opposition nag, ndax mbir mi daan na jafe fii ba ñu ne